Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñaan yooyu ñu ngi koy sàkkuwaat ci yéen. Mbokk mi, yaa ngi sàkku ci man ma dikkal la ci gént góor ak góor di sëy. Ma far la waxaale rek jigéen ak jigéen it di sëy. Noonu ngay génte góor ak jigéen di sëy. Léegi léeg yu mel noonu danay am, te ñaare bu amee nit ki day am kersay laaj ko, rawatina nga gént góor di la sëye yow muy góor, wala nga gént jigéen di la sëye yow muy jigéen. Loolu nag xam nga ne bu dul gént moom la ñuy tudde alliwaat, mooy homosexuel, diggante góor ak góor ak góor, wala bokk lesbienne bu dee jigéen ak jigéen. Loolu nag xam nga ne jëf ju bon la, jëf ju ñaaw la. Yal nañu ci Yàlla musal te musal ñu ci suñu njaboot. Nga xam ne jëf la joo xam ne mboolem diine yépp ba àdduna sosoo ba léegi dañ ko mas a ñaawlu, te atteem ci diine lislaam atte ju diis a diis la, muy alliwaat. Nga xam ne boroom xam-xam yépp maase nañ ci ku ko def ak kañ ko def yépp dañ leen a war a rey. Kon muy jëf ju ñaawa ñaawa loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala mbugal na ci aw nit mbugal woo xam ne bokk na ci mbugal yu gën a rëy ba àdduna sosoo ba léegi. Waaye loolu ñuy tuddee alliwaat nag, muy ak ngóor jigéen, mook bala ñoo li ñuy tudde alxadd, day laaj moom it ñeenti seede ñoo xam ne ñu màndu lañuy doon, nga xam ne fekk nañ jëf ja ca ñoom ñëpp ñu gisandoo ko. Kon am ci firnde lu jafe la, wala boog ki nga xam ne moom moo ko def mu nangu ne moom moo ko def, su boobaa iqraar lay doon, alfail. Am na beneen nag boo xam ne it muy góor di joteek bahima, moo xam xar la, moo xam bëy la, wala mbaam la, yu mel noonu it moom it jëf ju ñaaw la, ndax Alxuraan dafa ne: wala taqrabu alfawaxisha ma zahara minha wa ma batan. Moom it Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bu dee lu mel nii nag, bu dee ci sharia moom am na ci boroom xam-xam yu wax ne dañ koy atte comme ku njaaloo. Mel na ni lu mel ni imam Shafi loolu la wax, ak Abu Xanifa ak Almaliki. Am nañu wax ne sax mook ak góor jigéen ñooyam, dañ ko war a rey, rey bahima ba ci boppam. Kon yooyu yëpp muy ay ñaar teef yoo xam ne doomu aadama ngi koy def, te lépp topp bakkanam ak topp ak bonam li ci ëpp moo ko yóbbee. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye nag bu dee ci gént, nit ki da koy gént ba nopp am kersay laaj ko, ndax la cay toppay tax. Waaye nag na nga xam ne loolu li ci ëpp rab a koy def, te yooyu yëpp mën naa la ci wax ay firnde yu leer a leer yoo xam ne am na ñuñ ci jaaral, moo xam ku góor di gént ay góor di ko seye, moo xam ku jigéen nit di gént ay jigéen di ko seye. Amoon naa ci koo xam ne dafa amoon faru rab wu jigéen, saa yu nekk muy gént faru rab yi di ko dikkee di sey ak moom, ba yàgg faru rabu jinneem woowu boole kook yeneeni jinne yu góor yoo xam ne léegi sax moom ci boppam dañ koy seye. Muy lu doy waar, nga xam ne rus na ko wax mbindeef, nga xam ne bu ñuy ñëw ñoom rab yooyu di ko dañ koy seye, dañ koy léeg-léeg dañ koy jatt di ko forcer, te ay rab yu góor lañuy doon. Muy lu ñaaw, lu doy waar. Ma ne ko lool nag metti na lool, waaye feebar la comme yeneen feebar yi, ndax rab moom dañoo bari te bari ay mbindeef Bari ay jikko, da ci am ñoo xam ne dañoo saay-saay lool. Maam ci keneen nit ko xam ne mas naa dajeek moom muy jigéen ci boppam, moom it mu am rab yu jigéen yoo xam ne moom it dañ koy sëyee ci gént. Kon loolu li ci ëpp rab a koy def. Bu fekkee da nga gént góor di la sëyee wala ngay góor forcé la di la sëyee yu deme noonu ci gént, na nga xam ne rab a koy def. Rab nag jaar naa ci ba tàyyi ci sama émission yu bare bari, bu la neexee nga xool ko, ndax rab yi da ci am yoo xam ne dañoo saay-saay noonu mu amee ci nit ñi saay-saay nga xam ne seenu mbon yóbbu na leen ci ak ngóor jigéen wala yóbbu na leen ci ak lesbienne, noonu la amee ci rab yi. Rab yi sax gën a saay-saay far benn yoon. Dañ koy def nit ni ñuy xiirtale nit muy def lu bon yu mel noonu it mën nañ laa xiirtal ci xiirtal lañ ci seen bopp ñu lay tëddee. Kon loolu nanga ko xam bu baax. Léeg-léeg nag faru rab ci boppam, sa faru rab yow ku góor gi nga xam ne jigéen la, mën na lay dikke sax bahima, lu mel ni mu soppaliku bëyu jigéen wala mu soppaliku mbaam mu jigéen wala mu soppaliku weneen ci gént mu lay dikke nga koy sëy, wala xaj ngay gént di sëy ak xaj. Loolu ñaare rab yu saay-saay da koy def, te loolu bari na nit ñoo xam ne da leen di dal bu baax a baax, nga xam ne duñ ko mën a nettali, te loolu it ak wéridi la, bu la dalee rek da nga war a faju ji. Kon na nga xam ne loolu li ci ëpp rab a koy def. Te léeg-léeg li nga xam ne mën nañ ci am ak certain nag ak exceptionnel ci gént, waaye bëriwul lu muy am. Mën ngaa bëgg ci nit dara wala ngay wut ci nit dara, nga gént moom ci boppam mu lay sëyee, te loolu nag mën naa tekki loo xam ne dana la ko jox, waaye ci humiliation la la koy joxe, maanaam ci ak toroxtaange la la koy defale. Lu mel noonu nag dinañ am ci gént, waaye bariwul, mooy kaa yi ma lay wax nii. Kon loolu yi nanga ci bàyyi sa xel bu baax. Waaye loolu yi ngay laaj, na nga xam ne li ci ëpp rab a koy def, te rab yu bono bon, rab yu saay-saay koy def. Ni muy amee ci nit noonu la amee ci rab. Kon mbokk mi, ci gàttal rek loolu lañ la ko mënoon a tënkale. Ñu lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li ko yëkkati.